Jàpp ne rek dafa juum, dafa juum nag.
Exactement. Alors Ousmane, balaa nuy ñëw ci kaaw ki nga xam ne nag moo di Macky Sall, actuellement procès wu ki nga xam ne nag moo di Abdou Nguer ma ngay woy ba léegi. Le procureur lu mu daal di sàkku mooy moom Abdou Nguer nu daal di koy daan lu tollook 2 at yoo xam ne benn bi lay daal di tëdd ak amende bu toll ci 500 000 francs CFA. Loolee ci dossier li nga xam ne moom la ko toppee muy diffusion de fausses nouvelles, ginnaaw mu yëkkate woon ay kàddu jëmale ko rek ci génn àdduna ki nga xam ne nag moo di Badio Camara, jiiti woon lii di Conseil constitutionnel.
Waaw, tant que de je pense que comme ni nga ko waxee, maa ngi gis information bi. Ñu ne procureur bi nag lim sàkk mooy 2 ati kaso yoo xamante ni nii.
Benn bi lay tëdd.
Benn at bi la Abdou Nguer war a tëdd ci kaso bi.
2 ans dont un an ferme.
Amende boo xam ne 500 000 francs lay toll. Dossier Abdou Nguer bi nag, donc dossier bu compliqué la. Parce que li tax may dafa compliqué mooy bi ñu xëyee ci suba si, avant sax, bien avant man may jóge tribunal, lañ dégg ne renvoyé nañ dossier bi ba le 12 novembre. Renvoyé bi nag, bi ñu ko waxee, ñu bëri dañu jàpp ne renvoyé nañ dossier, mais dafa am benn ci dossier yi bu ñu renvoyé. Yeneen yi ñu war koo àtte. Mooy Abdou Nguer dafa am ay dossiers yu bëri yoo xamante da ko fekkoon ci biir kaso bi. Mu benn enseignant boo xam ne porté woon na ko plainte ci ay kàddu yoo xam ne tegoon na ko ci deram. Ginnaaw bi ñu ko joxee li nga xam ne moom mooy prix boo xam ne chef d'État moom moo ko jox. Mu wax ne wala dafa bokk Pastef, affaire jël ay wax yu ñaaw teg ko ci deram. Te ñu nekk famille boo xam ne ay famille enseignant la, ay jàngalekat lañ. Donc voilà, am na loo xam ne boo ko defee rek, donc dafay nuru ne da ngay jéem a maanaam tilimal deru nit ki, wala da ngay jéem a wax ne kii kat li tax ñu maanaam li tax ñu encouragé ko wala ñu félicité ko, wala li tax ñu takkal ko ay médailles, ndax dafa bokk Pastef moo tax. Mais président tànn ko rek si njàmbaarteem ak si xarañam ba tax mu jox ko prix boobu noonu. Donc loolu nag boo ko waxee nit ki am na droit mu yóbbu la si yoon. Mu amaat yeneen dossier, parce que du rek mbirum, parce que te actuellement li ñu nekk di ko àtte bokk na ci mbirum ki nga xam ne moom mooy dem si Yàlla muy Badio Camara, bi nga xam ne moom moo jiite woon Conseil constitutionnel. Donc ginnaaw bi mu génnee àdduna, Abdou Nguer toogoon ci plateau wax ay waxam, indi ay doute, parce que ni mu waxee waxul carrément ne donc nañu def autopsie, mais ni mu waxee, boo ko déggee da ngay xam ne foofu lay waxee, mooy moom dafa jàpp ne dee gi mu dee dafa luus, maanaam war nañ ko xoolaat. Donc si loolu nag am kenn koo xamante ni nii dafa yoroon benn compte tudd Abdou Nguer seul. Mu bind si partage vidéo Abdou Nguer boobu noonu. Bind ne Abdou Nguer xaw ma réclamer autopsie pour Badio Camara. Donc loolu nag ñu boole leen ñoom ñaar ñëpp jàpp. Am na sax ay journalistes yoo xam ne jàppoon nañ leen ci, ñaari journalistes. Finalement ñoom la ñu libéré, moom ñu tëj ko ci kaso bi. Bi mu demee tamit am na yeneen dossiers yu ko fa fekkaat à part dossier enseignant bi, parce que mbirum Cour des comptes, li nga xamante ni waxoon na ko ci rapport Cour des comptes bi. Donc bul fàtte ne dossier boobu fekkoon na ko fa. Tey nag peut-être que waaw dañ ko yóbboon instruction, xëy na dañu dem ba cumuler dossier yooyu. Mooy tey jii nii, même bu fekkee lii procureur bi di sàkku ne nañ ko tëj 2 at yoo xam ne benn at bi lay tëdd, même bu ko juge bi tey ñëwoon, parce que parfois procureur bi li tax mu lim sàkku du tax juge bi topp ko si. Parfois procureur mën na sàkku ne 2 at yi tëddal leen ma, tëjal leen ma ko Abdou Nguer, yoo xam ne benn at bi lay tëdd, juge bi ñëw tëj ko sax 2 mois, wala mu tëj ko un mois, wala mu tëj ko un an boo xam ne sursis lay doon, bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Parfois tamit juge bi ñëw confirmer loolu. Mais tey dossier Abdou Nguer, même bu fekkoon ne juge bi dafa ñëw par rapport li procureur bi sàkku, juge bi ne kat Abdou Nguer kat actuellement nii, ginnaaw procureur bi sàkku na ma tëj ko 2 at yoo xam ne benn at bi la ciy tëdd, man juge bi kat tëj naa ko 6 mois de prison ferme yoo xam ne da ko war a tëdd. Comme tëdd na 6 mois ba pare sax, du tax mu génn kaso bi. Maanaam bu ñu ko bàyyi woon tey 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 si dossier bi ñu koy àtte, du tax mu génn, dafay continuer di des si biir kaso bi en attendant les 12 ñu àtte ko ngir mu xam nag fan lay mujjee.
Ci beneen dossier.
Parce que dafa yor ñaari dossier. Ñaari dossier noonu lay demee. Parfois nga nekk Rebeuss, gis benn détenu, donc mu dem jugement, mu de àgg, donc ñu bàyyi ko ba papier libérable bi ñëw buy wane ne bàyyi nañ ko, mais dafay continuer di nekk si biir kaso bi. Parce que li tax muy continuer di nekk mooy dafa am beneen dossier boo xamante ni peut-être si biir kaso bi la ko amee, maanaam dafa xeex gaañ nit, wala mu yor téléphone, wala ñu gis ko ak yamba, maanaam loo xam ne dañ koy tere. Donc buñ ko si tëjaatee, bu dossier bee jeexee day continuer tëdd beneen dossier bi. Bu jeexee nag lay door a mën a génn si kaso bi. Actuellement nag donc Abdou looloo ko dal. Mais comme li ma ko daan wax, parce que man ak moom dañ daan bokk plateau lu bari souvent. Dama ko daan wax chaque jour rek, li ko dal yépp lenn kese moo ko yóbbee. Mooy di jaay ne man maa mën a wax, di jaay ne lu gaa yi ragal a wax maa koy wax.
Di jaay ne lu ñëpp, maanaam lu kenn sëñte wax jëmale ci Ousmane Sonko wala jëmale ci keneen, man bu ngeen ma joxee ma wax ko. Dem na sax ba àgg ci ay waxam ne man ku ma fay ma saagal la Ousmane Sonko. Loolu moom ñëpp dégg nañ ne moom moo ko wax. Xam nga loolu nag, bu ko nit dee wax, da ngay toll benn moment liñ naan wax bu bëree rek génn sarax. Mooy da ngay toll benn moment, daanaka da ngay dem ba da ngay am confiance ci sa bopp. Da ngay dem ba da ngay wax rek. Da ngay wax rek. Lu nit ñi ragal wax lu nekk, donc yow nga wax ko. Wane ne man faalewu ma kenn, lijjantiwu ma leen, nangam ak nangam. Ba pare aussi tamit ñi nga àndal, au lieu que ñu wax la dëgg, wax la ne la ah diwkat, kàddu yi ngay yëkkati nii mën nga ci am problème, duñ la ko wax. Maanaam wax ju ñaaw ji ngay jël ji ngay wax, moom la ñuy jël ñu koy partagé waat ci internet bi. Donc naan diw mooy guerrier, mooy jàmbaar, mooy nangam ak nangam. Toujours loolu la ñuy wax. Maanaam ñi nga xam ne yow da nga jàpp ne ñii say xarit lañ, ñu waroon taxaw di la yedd boo waxee wax ju ñaaw, ñooñ ñooy taxaw. Donc di la bàkkoo, di la encourager, di la wax ne la fi nga teg sa tànk foofu la, di la wax ne la yow yaa sonal régime bi, parce que demoon nañ ba benn moment ñu ne Abdou Nguer rek moom moo sonal régime bi fi nekk. Man nag gisuma ban dayoo la am si par rapport ak waxam ak yu demee noonu ba war a mën a solal régime boo xamante ni nii donc mi ngi en place. Mais loolu lépp rek donc li muy wanewaat lenn kese la. Te xëy na duwaaye am na sànq wax ju ma wax mu nekk lu am solo, mooy ñi nekk opposition comme ñi nekk au pouvoir. Mooy tey ñi nga xam dañu nekk, dañu ne dañuy xaar, dañuy xeexal parti au pouvoir bi fi nekk. Dañuy fexe ba dañuy sàmm, maanaam ñu respecté ñi nga xam ñoom ñooy kilifa yi fi nekk. Nañu bañ di topp gars yi parfois si yenn wax yoo xam ne ñi ngi koy wax. Mooy bul taxawee ne ku saaga sama kilifa ma saaga la, ku ko xas ma xas la. Parce que bu fekkee ni dafa saaga sa kilifa, nga taxaw nga saaga ko, bu ñu jàpp yéen ñaar ñëpp la ñu boole jàpp. Daan ni ñuy teg seen kaw, yéen ñaar ñëpp la ñuy boole teg ko seen kaw. Donc te loolu aussi tamit donc dafa nekk loo xam ne yéene wuñ ko kenn. Kon donc Abdou Nguer, en tout cas wax dëgg Yàlla, man de dama koy ñaanal Yàlla. En tant que jullit ak jullit, en tant que mbokk sénégalais, en tant que citoyen, dama koy ñaanal mu génn ci xat-xat yi nga xamante ni dugg na ci. Mais nag bis bu ci génnee, mu xoolaat taxawaayam, xoolaat boppam, xoolaat li muy wax, xoolaat comportement bi nga xamante da koy am ci li nga xam ne moom mooy ci média yi. Bàyyi xel aussi tamit question yi nga xam ne, parce que gis nga fii journaliste yu bëree bëree bëri, xam nga lan moo leen yitteel, lan moo leen ñor? Moo yàkkamti na nit wax wax ju rëy wala nit saaga ba ñu tiitare ko ne des graves révélations, waaye li diw wax, diw nee na nangam ak nangam, parce que toujours ñoom li ñu xool mooy naka la ñu fexe ba jaay li nga xam ne moom mooy seen ay in.
Absolument.
Comprendre nga loolu nag, pour man bu fekkee da nga si nekk, il faut nga xoolaat sa comportement. Mais donc di jaay ne man donc dama ñàkk teggin, wala di jaay ne man donc dama réew, parce que fii loo réew réew am na ñu la gën a réew. Loo yaru yaru aussi tamit am na ñu la gën a yaru. Loo bëri bëri xam-xam am na ñu la ko ëppale fuuf, toog seen ruq di la seetaan li ngay wax, ñu gën la koo xam fuuf, ba pare toog di la bàyyi nopp. Donc kon ñooñu noonu liñ naan cette majorité silencieuse boobu noonu, c'est important aussi parfois booy wax nga bàyyi leen xel. Donc moo tax affaire Abdou Nguer boo gisee mu compliqué, parce que li mu wax a bëri nag, li mu wax a bëri, ñi mu waxal aussi bëri. Li mu wax bëri na ci espace public bi, ñi mu waxal tamit bëri na ci espace public bi. Donc loolu noonu moo waral li ko dal tey dal ko. Moo tax ñi ngi koy ñaanal Yàlla donc mu génn ci ak jàmm.
Très bien.
Donc ba mën a delluwaat ci njabootam.
Exactement. Alors doyen, le premier ministre Ousmane Sonko, jamono ci ginnaaw dafa évoqué woon mbirum dette cachée, rapport bu Cour des comptes ñëw.